Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, waa réew mi, waa àdduna, xalifa Alhaji Cheikh Aljuma, Ilimaan Alhaji Cheikh Aljuma, moom mooy nuyu ñëpp te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na kàddoom yi fekk leen ci jàmm ak salaam, fekk leen ci sutura. Gannaaw bi nga xamee ne si incha Allah ñu ngi dégmal gàmmu, tey ñaan Yàlla ñu fekkee te tal, Yàlla nañu Yàlla may fekke ak tal. Jàngoro bi nga xamee ne si moom moo taxoon ñëpp di xalaat ndax dinañu gàmmu ak duñu gàmmu, xalifa Alhaji Cheikh Aljuma di ñaan Yàlla, Yàlla na jàngoro boobu dem yoonam, Yàlla may ñi nga xamee ne si mucc nañ ci, Yàlla gën leen a musal ñi ci ñi ko amee woon it, Yàlla na leen Yàlla may aafiya wa suufru bilaahi fi tamaamal aafiya, Yàlla mën na ko. Ci loolu xalifa Alhaji Cheikh Aljuma nee na musula toog ba xalaat ne gàmmu du ko du am. Moo tax kër gi seen aada nekkul di def ay déclaration wala def ay avant première, parce que xam nañ ne fidèles yi ñii gàmmu si, ñii di ay mbokk war a dox si mbokk, war a ziar si, dañoo pare, dañoo déterminé pour lépp lu xew kër Cheikh Alhaji Cheikh Aljuma Ba dañuy ñëw. Looloo tax ñun bëriwul ñuy def ay appel, di def ay avant première. Waaye comme que nit ñaa ngi xalaat ne dina amam du am, xalifa Cheikh Aljuma Ba mu ne naa ñëw wax jaami Yàlla yi ne leen Guet Ardo mu ngi leen di xaar, Loodoohi mu ngi leen di xaar, Njaañ mu ngi leen di xaar, ndax ñetti tur yi yépp dañ koy woowee kër gi. Kon bismillah, bismillah leen ci gàmmu ren mu war a tombe ak alxamis 29 octobre, alxamis 29 octobre incha allahu rabbi. Bismillah yéen. État nag lépp loo nga xamee ne si waroon nañ ko waxtaane ak ñoom ak seeni matikaay yi ñu war a jël yépp taxaw nañ ci, te ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, tàmbalee ci président de la République ba ci ministre de l'Intérieur, ba ci ki nga xamee ne si moom mooy sunu gouverneur, ba ci sunu préfet, ba ci sunu sous préfet ak capitaine légion bi fii ak colonelu légion bi ak ki nga xamee ne si moom mooy commandant brigade bi ak ñi nga xamee ne si muy sapeur, service d'hygiène, ñi yor wàllu santé, képp koo nga xamee ne si rek yaa ngi war a taxaw, ba ci commune bi ak ñi nga xamee ne si ñoom ñooy daayira yi, ku ci nekk rek lay sa warukaay, lay sa waru la li la war yaa ngi ci. Kon incha allahu rabbi matukaay yi ñu war a jël yëpp ci kàttanu Yàlla ba Yàlla dimbali ñu ñu gàmm ci jàmm ak salaam, matukaay yooyu yëpp jël nañ ko. Kon ñu ngi bismillah ñëpp, tey xaar ñëpp, tey ñaan Yàlla, Yàlla defal ñëpp yoonu jàmm ak salaam ba ñu egsi Guet Ardo ci jàmm ak salaam. Jox na ndigal tamit mbooleem muqaddam bu aju ci kër Cheikh Aljuma Ba na nga gàmmu. Jox na ñëpp ndigal, képp koo nga xam ne si yaa ngi doon déglu xalifa Alhaji Cheikh Aljuma pour nga war a gàmmu sa dëkk, gàmmul. Képp koo nga xamee ne si dangaa war a ñëw gàmmu si Guet Ardo, bismillah, aksil ci jàmm ak salaam. Kon yal na Yàlla def jàmm. Kon la ci spécial mooy ren jii Guet Ardo dëkk bu spécial la, ñi dëkkee Guet Ardo ñu spécial lañu, gàmmu Guet Ardo dafa spécial. Kon gàmm gi dafa spécial, ñi koy gàmm dañ spécial, dëkk bi dafa spécial. Kon ñëw leen, yal nañu Yàlla defal jàmm ak salaam ak tawfiq ak tayseer ba ñu gàmm ci jàmm ak salaam. Sikkar nag lañ leen digal, kuy génn sa kër na nga sikkar, ba ngay dugg sa oto na nga sikkar, na nga nekk ci biir oto bi di sikkar. Salaamun qawlan min rabbin rahimin. Auzu billahi mina.